Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى لقاء الله. Ñu ngi am mbégte kontaante bu baax di ànd ak suñu sëriñ, suñu papa Cheikh Ibrahim Ibnu Mawlaaya Seydil Xaaji Ousmane Fati Ibnu Abubakar Ibnu Xaaji Abdoulaye Niass al Jadd. Moom lañu ànd ak ñi ñu gën koo xam ci Baye mu Ousmane Fati Niass, mu nekk imam ci Medina Baye fii. Ñu ngi ànd ndokkeel Mawlaaya al Xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass ak Seydi Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahim Niass mi nga xamante ni moo nekk mudiru mahad bi ci Saam. Di nuyu tamit al imam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé. Noonu si la ñu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mahi Seydi Ali Cissé mi nga xamante ni moo nekk naatiqu rasmi bismi xadara, ñu uutu képp kuy doomu Baay ak képp kuy taalib ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Ñu leen nuyu, leen ziar bu baax. Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di la wax dalal ak jàmm ci Fayda Tijaaniya. Bëggoon waxtaanal ñu lenn rek ci Ramadan.
Maa ngi leen fay di nuyu mboolem jullit ñi, di leen ndokkeel ci weeru koor yi nga xam ne ñu ngi ci di ko màggal. Ba tey jii ñu am ci 10 fan. Comme ni ko waxee commencement bi, maa ngi ndokkeel mboolem ci di jiital ci bi Mawlaaya al Xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, xalifatu saaxibi xadara, di ci teg Kabir Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, moom mu utu seen mboolem rakk yu góor ak jigéen. Di ndokkeel fadilatul imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, moom itam mu utu mboolem ay rakkam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci weeru koor yi nga xam ne weer la woo xam ne weeru barke la, weer la woo xam ne ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ba ne: shahrun awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maxfiratun wa axiruhu itqun min annaar. Weer la woo xam ne njëlbéen bi yërmande la, digg ba njéggalam Yàlla la, mujj ga ngoreel ak Yàlla ci safara la. Mel na ni tey danañ jeexal incha Allah njëlbéen weeru koor, ndax tey la ñu am 10 fan ci weeru koor bi incha Allah. Mu mel ni kon li ñu jàll yépp yërmande Yàlla la woon. Ñu dugg si nag ci njëgalam Yàlla. Njëgalam Yàlla nag, buñ ci dugg see ci contexte bi ñu nekk nii tey, mooy ñëpp war nañoo gën a góorgóorlu jëm ci baalu Yàlla. Ndax tey weeru koor yi nga xam ne lim dajeek mooy wabaa boo xam ne kenn préparé wu ko woon, kenn itam amalagu ko garab, waaye Yàlla rek moo ko mën a dindi. Yàlla nañu ko Yàlla dindil. Ci loolu nag ci lañ war a góorgóorlu bu baax ci jéggalu borom bi, ndax lépp loo xam ne wàcc na ci ñun, na leen wóor ne loolu ci ñun la, waaye du ci borom bi. Yàlla wax na ci Alxuraan ne: zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydiya naas. Li feeñ ci suuf ak ci jaww, li ko mooy wala seen jëf. Kon lii nattu Yàlla la boo xam ne wàcc na ci suñu réew mi, wàcc ci mboolem réew yi ci àddina si. Ñun ñuy jullit gëm Yàlla, jàpp ne benn la ci jaamu Yàlla yi, kenn la ci jaamu Yàlla yi, ñun doyee ay jaamu Yàlla. Mais du tere nag ñu moytu luñ mën, waaye ñu dellu suñu borom, xam ne moom rek mooy saafara bi fi mu.
Ndax médecine moderne lott na ci coronavirus, mu ngi ciy def lu mën lépp, waaye feebar bala moo neex a faj nga xam luy sabab bi. Comme xamul luy sabab bi, amalaguñ ko vaccin. Li des rek mooy moytu ba mu laa ñàkk dal, ba mu ñàkk laa dal. Waaye itam nag tuub jëm ci borom bi, xam ne Yàlla mi ko indi nii moom rek mu ko mën a yëkkati ba ñu fàtte ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu ñëwee tey ci weeru koor yi, dugg si suba ci fukk yi nga xam ne njëggal la. Yàlla nañ ko Yàlla dimbale, Yàlla dimbale ba ñu mën ko màng ba mu jeex comme ni ñu màngee fukk ji jëkk ji. Bu boobaa ñu dugg ci fukk ji nga xam ne ngoreel la ci safara. Weeru koor lu bari ay ngërëm la, ngay ngëneel la. Moo tax kenn ku nekk tey danga war a gën a góorgóorlu, la nga daan def benn nga def ko ñaar ba ñett ba ñeent ci weeru koor. Weer la woo xam ne comme ni ko bàyyi junjee ci xutbaam bi, pakk la ñaar ñi ragal Yàlla yi, barkeel la ñaar ñi gëm Yàlla yi, texe la ak tono ci xol yi ñu xam Yàlla. Weer la moo xam ne Yonent bi wax na ci lu bare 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 bare. Nee na man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi, wa man qaama laylatal qadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ku oor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sellal, Yàlla dana la jéggal lépp lu jiitoon sa bakkaar. Ku taxaw ay guddiyam itam naf fiché, Yàlla dana jéggal say bakkaar. Weer la boo xam ne guddeem ci boo xam ne moo gën junney weer, mooy guddi Laylatul Qadr. Junney weer boo ko doon takk mooy 80 at ak yu topp lu topp. Te benn guddi mu ngi ci biir weer wi, moom rek la ko Yàlla may, nga xam ne boo ko sellalee jaamu ci Yàlla na nga ko ca waree, bu boobaa Yàlla dana la may yoolab ku ko jaamu junney weer, maanaam ku ko jaamu 80 at. Kenn ci ñun wóorul ndax dafa dund 80 at. Moo tax guddi googu guddi guñ war a fuglu la. Yonent bi nag junj na ko ci xadis, wax na ne iltamisuha fi ashril awaaxiri min ramadaani Laylatul Qadr, fi taasiatin tabqa wa fi saabiatin tabqa wa fi xaamisatin tabqa. Maanaam fukk yu mujj yi ci lañ koy fuglu, fukk yu mujj yooyu nag ci guddi yu tool itam ci lañ koy fuglu, maanaam guddi 21 fan, guddi 23 fan, guddi 25 fan, guddi 27. Kon kenn ku nekk bu dundalee guddi yëpp rek amul dara, amul benn sikk ne dana daje Laylatul Qadr. Kon Yàlla nañu Yàlla may kattan ba ñu mën a dundal guddi yëpp yëpp ba nga xam ne danañ ci daje guddi Laylatul Qadr. Te Yonent bi nee na guddi dundal guddi Laylatul Qadr, ku képp koo xam ne julli nga gee ca mbooloo ma, julli ko fajar ca mbooloo ma rek, dundal ko. Ah, kon loolu nit dul sàggan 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 war nga koo fuglu, war nga koo jéem. Kon weer la woo xam ne itam Yonent bi waxee na benn xadis boo xam ne ñu ko solo ci aaxiri min Sha'baan, mu wax ne keral na leen weeru màgg bu barkeel. Weer la woo, weer woo xam ne guddee ngi ci bu gën junney guddi, comme ni ma ko waxee woon léegi. Ci la waxee ne weer la woo xam ne njël benn yërmande la, mujj ga digg ba njëggalam Yàlla la, mujj ga ngorelam Yàlla ci safara la. Wax na ne weer la woo xam ne dañ ci dolli Wërsëgu jullit ne képp koo xam ne dangaa dogal kenn ku koor ci weeru koor, nga dogal ko woor, Yàlla dana la may yooli kooka ba pare te du wàññi ci yoolam dara. Am saxaaba bu ko ne ñun ñëpp amuñ luñ dogalee ku woor, mu ne Yàlla dana jox yool bi képp koo xam ne dogal nga ko woor ci benn tàndarma wala guuxinu ndox wala guuxinu meew. Kon loolu fa mel ni lu ba tey lu jàppandi la. Weer la daal moo xam ne li fi nekk ci ay yëpp Yàlla rek moo xam. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ mën koo màng te daje yi yëpp. Fii nag ñu ngi koy jéem lañ man iqtidaan bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam ngir roy sunna si nga xam ne mooy borom dëkk bi moom la fi saxaloon. Ndax weeru koor bu jotaan da ko daan dundal ci ay bés guddeem, di ko dundal ci bëccëgam, di ko dundal ci tafsir al Quran ba léegi looloo ngi fi, di ko dundal ci jàng xadis ba léegi looloo ngi fi, di ko dundal ci ay taraaweex ba léegi looloo ngi fi. Moo tax Yàlla dimbali nañu ba may ñu ay kilifa yoo xam ne lépp lu daan borom pay bi di def ci weeru koor, am na ku ko fa wuutu di ko jéem a def. Bi lee wuutu ko jafe na, waaye li Yàlla wax na ci Alxuraan ne alladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha. Waxaat loolu. Bàyyi nag bi koy firi dafa ne Yàlla bi muy wax yaa mu ngi njëkkee naati bi xayrin minha, kon lu gën lay joxe. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, ba nga xam ne lépp lu mu fi bàyyi woon, ñu ñaa ngi jéem seen si kem kattan di ko dundal. Bu dee tafsir Alquran bi, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, mudirul maahad, mu ngi koy def yow mi yéen. Bu dee xadis bi, imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé mu ngi koy def yow mi yéen. Bu dee salaatu tarawih bi ba léegi ahlu rabbaani ñu ngi koy def, ñu ngi ko daan defee yow mi yéen. Loolu nag sant Yàlla la boo xam ne mooy ne li ñu bàyyee woon, ñu ngi ci jéem lañu mën di ko def. Bu dee daal boo fi dundee koor, da nga yëg ne yaa ngi dund ci pays boo xam ne da nga dund jaww roxaan yi nga xam ne boo ko gis feneen fu dul fii, may nga dem xaramayni sharifa bi rek.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.